Yawmal xamiis sa takkusaan, ku ko waajal di mel ni soon, malaaka ya nga soppe na aan, suwaana Barhama yaay cosaan. Yawmal xamiis sa takkusaan, 15 shahrul manaan, mu dib Rajab wa xëy mu na aan, waxal ñu xaw sa foy fanaan. Atum junne gannaaw gàddaay, 200 at bi laay, yu teg fan yu néew ne, naasoon keroog la xam takkaay, mu di juddoo Barhama Ñas, bila anira wala nabaas, har mo yedin bi yaa ko tat baay. Barhama yaa xawsu Ñas, Ahmadu jógal daw na ba tooy, Muusa jógal daw na ba tooy. Takkal masin yi fas yaa ngi jooy, ngir bëgg a bay sa tool du booy baay, sa tool du booy, sa tool du booy. Ndax mu takkal ma ay garaat, may ma ndigal ma jóg jihaat, xamal ma lan lay du ayaat ëllëg, ana ban ay def lay waajiwaat. Baay dolli ma ndax ma way la yaw, yaa koy joxe ba tax mu la aw, ba tax mu la u nekk di la aw. Iskay Barhama yaa fi xam, sa tur wa moo do Abdalaay, wante loolu cosaan la woon bi la ay. Nga wajaat fi ñu naan lay Baay Ñas, nga doon di baay ca Abdallah. Baay ni mu wegoo ni la lay wete, baay tooñ ko taxul mu di jote, xas ko itam musunate, saajo xoo mu sedd la, baay tanan doole di jël de. Ñi fi wado omo jubale, te ay tabe me day matale, soppeeku naan ko teddi la, baay raw na leen ba raw na leen ci toor, baatam bu neex ba raw gitaar, te ay waxam day wutu saar, ngir lu dëppoo Qur'aanu la, baay raw na leen ba raw na leen ci toor, baatam bu neex ba raw gitaar, te ay waxam day wutu saar, ngir lu dëppoo Qur'aanu la. Maam Astu Jànqa yaa gore, Maam Astu Jànqa yaay ñeyu xare, yaay ka muñoon ba jooy ware, loola waral te ñëpp ree. Maam Astu mooy géeju mbambulaan, ndoxam mi neex na wala nga aan, jigéen ñu roy leen tey dagaan, ci ma baro seeni bagaan. Maam Astu Jànqa mooy kenu, badam ya moo dem ba kenu, toñ xolin man den sekkeno, ba kenu soxla sey keno. Maam Astu Jànqa yéen waar, matal na mboole mi da waar, mbiram mi tollo raw na waar, ki moo ñu him ki moo ñu waar, matal na xaqi boromam.